Képp ku bëgg suivre suñu chaîne bi ci Siggi Info, na nga abonné te bës cloche de notification bi ngir nga mën a jot ci yeneen vidéo.
La ko si biir kër mu nuyu la, parce que fii mënta ñàkk, mën nañu ko ñàkk bañ a indi fii. Donc Yelli Ka mu nekk une personnalité du quartier, une personnalité aussi tamit de Thiès, parce que boo jógee kër Modou Kane, moom papaam moom moo nekkoon le second de Modou Kane, yoroon héritage bi di ko doxal ba keroog Yàlla wàññi ko. Kii assuré intérim bi ba tout récemment lañ ko confirmé comme délégué de quartier. Te bu ñuy wax délégué de quartier, délégué de quartier, c'est l'antichambre du maire. Kon donc tey lii nga xam ne dañ ci jëm, bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu egg si jàmm, muy ndam li ñuy séntu, Yàlla jël ko teg ñu ko si suñu loxo, kii moom mooy nekk sa interlocuteur ci quartier Cité Lamy. Donc ñu ñaan Yàlla collaboration boobu nii ñu fi ñëwee ni ñu dellu siwaat fi, n'est-ce pas, di ko sargal. Loolu am nañ ci yéene bu baax. Donc c'était juste une petite présentation di wax ni Yelli, monsieur le délégué de quartier, tey sa frère ñëw na si sa kër nemmeeku si la. Donc nemmeeku bi dañu bëgg rek mu nekk loo xam ni Yàlla dina ci def barke, parce que am nañ ci yaakaar bu baax te lii du hasard. Donc après sunu frère Ahmed Mbaye, on va lui remettre le micro, moom dina wax parce que dina le présenter un peu la délégation qui accompagne le directoire qui est là présent. Suñu paree après di nga ci wax, après ñu jox le président.
Di la féliciter ci taxawaay bi. Wax dëgg Yàlla, président, taxawaayam am na solo, mi ngi dalal, mi ngi defar, mi ngi recadré. Wax dëgg Yàlla, moom ak coordonnateur Modou Ngom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi magal xale yi ak sunu yaay Adja Maymuna, macha Allah, ak ñoom ñii ñëpp, ak ñoom madame le maire Mbuuba. Vraiment ñu ngi taxaw taxawaay bi ca dëgg-dëgg. Donc remercier leen rek bu baax a baax. Niw délégué moom sunu lépp la. Wax dëgg Yàlla, Yàlla boole nañu, yàgg na depuis ca temps góor ga, Yàlla Yàlla yokk leeram. Fii laa daan ñëw si moom bu ñu daan toppatoo affaire carte yi 96. Vraiment mu ñuy jox ay conseils, di ñu orienté, nekkoon nit ku baax, ku yaatu. Donc wax dëgg Yàlla, héritage moom mu assuré ko ba Yàlla dogal mu officiel. Monsieur le maire nag mi ngi nii, Ablaye Dieye, sa frère, dañuy waxtaan ci moom lu bari. Wax dëgg Yàlla, nga may wax ay def-defam ak appréciation yooyu am ci moom ak yéene yi nga am ci moom ak ñaar yi nga koy ñaanal. Loolu moom xam naa ko bu baax, yàgg nañ ci waxtaan bien avant sax coalition bi. Wax naa nañu ci moom mi ba tey ci taxawaayu dëkk bi rek. Wax dëgg Yàlla, donc mi ngi ànd ak Adja Marème, moom mooy responsable des femmes de Siggi Jotna, nekk aussi ci coalition bi. Madame Dieye nekk responsable des femmes Parcelles, moom c'est une battante, jàmbaar dëgg la. Wax dëgg Yàlla, daa dëggu ci liggéey bi lool, amu ci caaxaan. Donc tey mu ànd ak comité électoral, Modou Ngom mii sa frère di ko coordonné. Moom daanaka fii moo fii sunu kilifa ci comité électoral bi. Buñ fi duggee rek, moom mooy kilifa gi. Waaw, donc vraiment kii nag li ko tax a jóg mooy mairie Thiès, waaye nekk na maire avant muy laaj mairie bi. Yow waxtaan nañ ci ba tàyyi, ndax def defu maire la doon def, taxawaayu maire, jëfu maire. État joxu ko projet, joxu ko marché, du ministre, du député, du PCA, du DG. Mi ngi ci privé di liggéey, wërsëg bi mu fa am mu lew ko, moom lay bokkal ak sanu Thiès. Yoo xam nga ne loolu Thiès, ci histoire du Thiès mosu fay am. Li mu fi def moo ëpp budget mairie yi. Donc tey su taxawee di laaj mairie bi, signature moo tax muy laaj mairie, ndax mënta rëdd tali, mënta def assainissement. Problème yi am fii ci dëkk koñ bi, service d'hygiène dafi dugg di appliquer la police d'hygiène, parce que nit ñi amuñu puisard. Bëgg nañ ko ci koñ yëpp, bëgg nañu aussi def fi assainissement ba bu tawee mbënd du fi amati. Bëgg nañu am éclairage, bëgg na aussi taxaw ci xëy ndaw ñi, indi fi ay usine, taxaw fi ay industrie, def fi boo xam ne zone industrielle boo xam ne dëkk bi dina dox, changer cadre de vie bi, defaraat Thiès, oto mbalit yi nekk réalité, kenn dootul mën a fay ay sareetu mbalit pour mën a dem. Donc grosso modo Thiès moo ko tax a jóg. Taxawu ci jigéen ñi aussi, ndax am na banque bu mu leen di préparé boo xam ne banque municipale la. Boobaa kenn dootul fay intérêt, kenn dootul jël seen i takkaay wala ñu jël seen i lal wala seen i chambre à coucher.
Di leen laaj ay caution yu dul jeex, intérêt aussi su boobaa du si am, mairie bee koy gàddu. Donc daal ñu taxawu ko, ñaanal ko. Ñun waa Cité Lamy nag dañoo bëgg, wax dëgg Yàlla, Modou Kane bii école bi mu am fi 100 %, ndax ci Cité Lamy dañoo yàgg falaate te kenn du leen toppatoo. Ñun ñëpp nag ñoo laxasaayu, dootul moom jëmmam. Nee naa fi Thiès tolloon ci Idrissa Seck ba ñëpp laxasaayu ndax moom, foofu la ciy toll ci xolu Thiès waay ba ñëpp laxasaayu waat pour moom. Nit ñi dañoo war a voter utile. Affaire bi du par parloo. Votel Ablaye Dieye mooy votel sa bopp. Ñii dama leen wax chaque jour ne liggéeyuñu pour Ablaye Dieye, suñu bopp la ñuy liggéeyal, parce que moom bu taxawul woon taxaw bi def jëf bi, ñun ñàkkuñu fayda bay topp ci ginnaaw. Dafay def lu kenn mësta def. Moi, j'ai 26 ans d'expérience politique. Am na loo xam ne xam naa ko bu baax ci projet yi mu am pour Thiès ak carnet d'adresse bi mu am, relation ay taxe defarul fii. Am na relation yi, soxlawul suñu alal te dina indi dolli ci, te am na projet yu baax pour Thiès. Donc nañ ko jox mbir mi, du problème par parlo. Ñun yoruñu coalition politique, coalition citoyenne la ñu yor. Démb bi muy wax Forum civil, dañoo waxtaan ba mu tënk ñoom, ñu xam ne ñun ñooy ñun ak ñoom benn lañu. Ñu d'accord ci programme ne mosuñu gis programme bu mel nii, mucc na ayib. Donc nag nañu yee askan wi, mbir mi de politique, bulletin baa ngi nii. Yow nag ñeme naa laa wax ndax dañoo yàgg a waxtaan ci moom mi ay at ci ginnaaw ci kii, depuis 2019 ñu ngi ciy wax. Donc yëf yi du hasard, day soog a jot ñu def ko rek. Mais moom ànd nañ ak moom te xamu ko sax, parce que moom moo ànd ak waa Thiès, te ku ànd ak Thiès ñu ànd ak yow. Donc loolu vraiment laa si bëggoon wax, di jox coordonnateur mu niveau rek ñu jox monsieur le maire.
Parce que mbokk yi la, c'est la famille. Parce que wax dëgg neex Yàlla, bi ma toogee ci bunt bi ñu wàcc, xar kanam yi ma gis yëpp, amu ci benn boo xam ne gan la ci man. Mun naa 80 % yëpp, ku nekk mën naa jaar surtout. Kon dama naan c'est la famille. Wax dëgg neex Yàlla. Te man dara ñoruma lu dul Cité Lamy, comme li ko monsieur le maire wax sànq bi ma joxee loxo, monsieur le maire laa ko wax.
Macha Allah, amiin.
Bi ma joxee loxo, monsieur le maire laa ko wax. Xam nga mbir mi jarul sax jeex. Ñun Cité Lamy fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Xaj na at yi néew la, waaye tey ñoo ngi sant Yàlla. Boo amee 60 et quelque, yaa ngi sant Yàlla. Xaj na am na ñoo xam ne xamuñu loolu. Lu bëri tamit fekk nañu fi. Lu jot yomb. Jëmm ji mën naa wax ne ki mu tax ñuy dem sax di wax maak moom wala may am xalaat ca moom, yeewawul sax Thiès. Dafa nekk ak moom ca Dakar. Kooku maak moom ñu def 13 ans à Diourbel. Mu ne ma dégg naa ne yaa ngi doon délégué de quartier Cité Lamy actuellement. Ma ne ko waaw. Mu ne ma daa am koo xam ne sama collaborateur la, sama lépp la, ñooy liggéeyandoo, société am laa nekk. Ma ne ko kan la? Mu ne ma Ablaye Dieye. Ma ne ko ah, tur bi nga ma wax de, kooku neex jàppale la, parce que gis naa action yu muy def ci biir Thiès. Du conseiller de, yorul maire yi, xalaatam ak ay action ak mën-mënam ak dooleem li ko suñ borom jox, lu moom la ñëw ne nañ ko bokk waa Cité Lamy. Te man mosuma gis loolu. Sànq da nga ne fii mooy bunt bi. Waaw, fii bunt la. Waaw, xam nga néeg moom day am bunt, am palanteer. Soo jaaree ci bunt bi, jaar nga fi nga war a jaar, macha Allah. Waaye nag boo fa nekk di tëb palanteer, boo rëqee wala nga foxoj, yaa ko teg sa bopp. Am na ñoo xam ne nag ca palanteer lañ daa jaar. Yaa ngi di waaye ñoo xam. Ah, yàgg naa ci waxtaan ak saa waay ji vieux mi ak Koutaay Fall. Dama leen naan ne man de, wax dëgg neex Yàlla, xañ naa ci néew na. Booy xool délégué de quartier yi nekk Thiès, ñi ci gën a néew la laa bokk. Mais tey de Thiès fi ma ko Cité Lamy fi ma ko fekk, sama papa bàyyi woon ko fi. Su ma sañoon dinaa def fi loo xam ne bu fekkee dama fay jóge ëllëg sax, ñu ne lii kat yéen li moo ko fi def. Parce que man Baye Fallou Cité Lamy laa. Boo ma gisee suba ba ngoon maa ngi ci terrain, loolu rek laay dox, ci loolu rek laay dox. Kon su ma gisee koo xam ne maanaam man li may def mi ngi def lu méngoog loola, kon du ma def lu dul tàllal ko sama loxo, xam ne kii kat li muy def nii man la koy defal. Parce que dama naan Cité Lamy lépp lu fi waaye def ci lu baax man nga ko defal, bu dee safaan xawma ci dara. Monsieur le maire, dalal ak jàmm, na xel yi dal.
Ñii dañ maa gën a ñimeloo parce que ñu ma fi gis ñëpp, samay ñii samay frère la, ñii samay sœur la, ñii sama lu ne la. Kon ñooñu lu ñu ne, même ba ma ci dee am ay daanu suñ borom sax, dinaa ci ànd ak ñoom.
Nga fekk lépp.
Jàppal que ne bés ni ki tey fii nga xam nag moom laa dëkkee, muy gox bi, am nga fi ay dëkkandoo yoo xam ne bayal lañ jóge ñëw fii. Li may wax kii xam na ci dara, muy famille Bachir Wade ak Aji Touré.
Aji Touré, waaw.
Ñi ngi ci gox bi te samay jigéen lañ, te xam naa ne am na luñ fi mën. Waaw, xam nga booy wàññi moom, bul bàyyi benn benn rek, mën na laa yàqal. Booleel ñëpp. Maa ngi rafetlu tamit, vraiment maa ngi rafetlu lii, parce que tamit am na ñoo xam ne tey xam nañ ne délégué de quartier Cité Lamy la, mais kenn musuma woo ne ma dama lay seet si. Ku ma woo nag seexlu woo ma ne dama lay seet si, ma ubbi la samay bunt, woo samay mbokk tamit. Jotaay bi waroon naa gën a mën a ëpp lii, parce que dama jàppoon ne ci ngoon gi lañ ko def, ci suba la ma vie woo ne ma: "Ah, monsieur le maire de buy génn, xam naa suba gi lay doon dans l'après-midi." 11 heures laa bàyyi sama yitte boobu la, maa ngi toog di xaar, ndax dafa am lu ko jar. Pour gàttal, li nga xam ne daal moo tax ñu ne ci terrain bi jóg di ko wut, Yàlla nañ ci suñ borom wan lu ëpp suñu njort.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant, mais di am mbégte, contentement seet si tey ki nga xamante ni mooy buntu Cité Lamy. Coordonnateur wax na ko léegi. En passant, vraiment ñu ngi leen di remercier si accueil bi ngeen xamante ni def ngeen ma ko tey ak ñoom Moussa. Donc vraiment lu ma xaarul woon la, mais day wane ni Cité Lamy engagement la ñuy ànd, la ñu àndee ak gëm-gëm la ñu àndee. Vraiment, à mon nom, bu may nuyoo le coordonnateur rek, nuyu naa tout le comité électoral, mais tous les responsables, membres, sympathisants, collaborateurs de la grande coalition And Siggil Thiès, And Siggil Thiès. Mais jël nuyoo bi nag teg ko ci kilifa gi, suñu chef de quartier, suñu délégué de quartier, monsieur Ka. Vraiment moom li naan Yàlla moo dogal ñu gise tey, mais déggante nañ téléphone, sama benn collaborateur xamante ni kooku moom mën na wax man fan laa démarré ak naka laa egsi. Donc moom peut-être xam naa ne di kanji mi nga xamante ni moo ma boole moom, wax na ko man maay kan. Donc loolu rek vraiment moo tax moom mu engagé wu avant ñuy gisante, parce que aussi nit ki da nga koy jàpp ngir nit. Moom dafa ma jàppe ngir xaritam boobu xamante ni ñoom ñaar ñoo nekk doon Diourbel depuis 12 ans. Man it ma amoon yéene depuis lors ñëw seet si ko, mais lii tey la koy Yàlla dogaloon. Ñu wax ni rek ñi nga xamante ni ñoo fi nekk à Cité Lamy it, ay jàmbaar lañ, ndaxte am nañ fu ñu la teg, parce que boo nekkee si gox, amal gox bi njëriñ. Képp ku jóg ngir jàpp si liy doxal dëkk bi, dinañ ñëw waxtaan seeg yow. Moo tax ñoom ñëpp bi ñu porté seen choix ci man, ku si nekk ñëw na si yow waxtaan ak yow. Mu te boobu daf la see fekk. Donc dañ lay remercier, mais également di la wax yéene bi nga am fii ci Cité Lamy. Ñun am nañ yéene bopp loolu, parce que tey comme ni nga waxee yéen, benn partie ngeen ci gestion municipalité. Tey li mairie di def bu si yéen la koy wàccee pour ngeen mën ko relayer au niveau des populations. Vraiment ñun, comme ni nga ko waxee rek, ñi ànd ak man ñëpp dañoo ànd ak man sur la base du concret, loo xamante ni moom lañ bëgg a defar Thiès. Tey Thiès toll na foo xamante ni du yëfu parti, du yëfu parparloo, du yëfu kii moom a neex. Kan moo mën a relever défi bi? Kan moo mën a changer Thiès? Kan moo mën a construire Thiès? Il faut que les gens comprennent que ni tey amatul, Thiès dafa war a décoller. Et que ñun jàpp nañ yéene bi ñu am ci Thiès ak projet yi ñu am ci Thiès, mën nañ ko décoller. Yàlla nañu àndandoo liggéey ko, parce que loolu rek moo am solo, liggéey dëkk bi ba ñu xam ni kat ñii ñu ngi liggéey dëkk bi. Loolu mooy suñu yéene. Donc ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ni kontaan nañ lool. Fii yaa fi suñu bunt nag. Waaw, yaa fi suñu bunt.
Te liggéey baa ngi doog a démarré. Xam nañ ni commencé ko bu yàgg, mais tey fi ñu nekk nii day am défi, ñëpp dañoo am challenge. Challenge mooy créer une rupture, changer. Et je pense que ni loolu ñu ngi la si remercier, di la sant bu baax, di ñaan Yàlla ñi ñu fi toogee di waxtaan au soir du 23 janvier ñu gagné, ñëw ànd ak yow, nga jox ñu sa cahier de doléance bu Cité Lamy, ne ñu lii lañ bëgg Cité Lamy. Ma ànd seeg ñoom Moussa, ñoom Koutaay, ñoom Massamba, ñoom le coordonnateur, suñu yaay may mën a jóg, ñu liggéey ko ba ñëpp xamante ni ñii ñu fi teg ñu ngi liggéey dëkk bi. Donc di sant bu baax, di gërëm.
Macha Allah, président.